Ci benn tolluwaay fakal awwali kon mi ngi mel ni aji jëkk ja. Nee na bu fekkee ne yéefar bi ëpp na ko doole waaye jubóo nañ ci anam wëlëre ci kaw mu jox na alal waaye jotuñu ràññeel nu alal ji toll nag. Mu ne kon see doon yemale ko kee ñu ëpp doole ba teg ci boppam 4 dinaar mbaa 40 dërëm, kon kii say boo ñu far yemale ko ci noonu ne ko loolu ngay joxe. Wa zahiru aji feeñ ji ci Ibnu Rushd nag in badala ndem joxe na al awal aji jëkk ji xaruma kon araam xitaalu xeexante moom. Ibnu Rushd moom daa jàpp ne yéefar bi nga xam ne jubóo nañ noonu rek ci la dox seen diggante jot na ko ràññeel ne ko joxe nangam. Ibnu Rushd nee na bu jekkee jekk nangoo joxe 4 dinaar yi mbaa 40 dërëm yi nga weesoon, li mu jàpp mooy léegi faaw doo sañ a bañ yow ilimaan bi bu la ko joxee doo wëlbatiku ne ko loolu dafa ñëw wëlbatiku xeex ak moom. Bu ko joxee rek day war nga nangu ko te nangu wala réew yi, waaye doo am sañ-sañ xeex ak moom, loolu la Ibnu Rushd moom jàpp. Mahal ihanati ànd ak doyadal ga inda ak fiha fa ak jàppam. Maanaam daa wax ne ki mu juboonteel ci wàllu galak fasal nga lëri ci ñu joxe la ñu waxoon moo ko joxe ci loxol boppam dañ boole ci toroxal ko. Maanaam ki koy nangu jullit bi koy nangu na ànd ak fayda ànd ak toroxal ko, waaye sara mooy sara bi wax naan bil xilsati wa shiddati laa xalaa wajhi tamalluqi wa rifqi bi qawlihi taala xataa yu'tal jizyata an yadin ay isti'laain minkum alayhim aw naqdan yadan bi yadin wala yursiluuna biha wa hum zaaxiruuna maashuuna kaarihuuna masfuuna alal qafaa. Ñoo ko war a amee seen bopp ànd ak toroxte, dañuy dox bu ñu war tam mbëj leen boole ak doq ndax toroxal leen. Wa saqatata rot nañ ñoom ñaar bil islaami ci tuub. Nee na yaari galag yëpp yem, ku ñu waxanteel fase wala moo xam ki ëpp doole la moo xam ki ëpp doole la, kuñ ci fasanteel bañ ne dool joxe nangam soo tuubee rek jeex na, loolu wàcc na la. Boo génnee ci kéefar gi ne tuub rek lañ la doon joxe loolu jeex na, waratoo ko joxeete. Ka arsaaqil muslimiina nit ki wërsëgu jullit ña. Maanaam daa am loo xam ne Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu moo ko tegoon ñu fas wala ci yooyu jamono, muy ñu daan joxe ci seen wërsëg mu jëm ci jullit ñi. Moom sara bi wax na allati qaddaraha sayyiduna Umar radiyallahu ta'ala anhu alayhim mahal jizyati. Lu bokk te galab bi dafa am Omar tego leen Omar tegoon ñu koy tudde arsaaxul muslimin. Moom danaa doon fi kulli shahrin la daa doon weer wu nekk ñu ko daan joxe. Xalaa man bi shaami wal xiirati, xiirat ne bi kasril xay madinatul qurbal koofati, ci dëkk bi tudd Koofa. Dafa waral loon xalaa kulli nafsin muddiyaani, muddiyaani nag boo ko xamut musanna muddiyin tasniyab muddi la. Mikyaalun li ahli shaam yasahu 15 makookan wal makooku saaxun wa nisf. Maanaam muddiyun ngay wax bokkut ak mudd rek bi nga xam ci sàdd daal gi muddiyun ab nattukaay la boo xam ne war naa mën a def 15 ci ay makook, benn makook bu ne dina mat saa genn wàll. Te loolu nag wàcc na leen ko léegi, dana wax lu tax. Maanaam loolu gannaaw ba Maalik daa waxoon nañ ko dindi ci gis-gisam, dana wax lu tax léegi. Wa idaafati yi mujjtaasi ak ganale aji romb ja. Maanaam Omar da caa boole woon ne leen ab jullit bu fi romb yéen a koy ganale 3 fan, am salaasan 3 fan. Jullit bu fi romb yéen a gàddu ak ganale 3 fan. Yooyu nag li tax ñu teggi ko mooy li zulmi ngir tooñu àttekati jullit yi. Maanaam ñi daan fal ñu féetewoo loola, ñu daan teg yéefari booba, ñu daan teg ñooñu fas loolu lu diis a diis. Dañ daan jogg ci li Omar def, dañ leen teg lu tiis a tiis. Li zulmi min al wulaati li ahli zimmati, wala tax mu ne ñu ko war a teggi. Wal xamee yi ko lañ noteel ko xorun gor la. Maanaam yéefar bi ëpp doole waaye nangu na noo fasal wala mu ñuy fay lee muy fay fi mu toll nii gor la. Mu alalam suñu ni ko nangu, suñu ni ko laalati. Alalam bu ko neexee maye ko, bu ko neexee saraxe ko, bu ko neexee ne bu ma fi bàyyi ko nañu defal nangam.
Moom daal lim na ameel mooy dina fay rek li war a fay. Wa in maata ndem faatu na aw aslama wala mu tuub fal ardu suuf sa faqat dong lil muslimina ñeel na jullit ñi. Maanaam su faatu woon mbaa mu wëlbati ko tuub itam alalam suñu yoon du ca nekk. Suuf si daal moom la ñu wax ne jullit ñee ko moom, suuf soosee nga xam ne moom la yoroon moom jullit ñee ko moom, te seet alalam moom moo ko moom. Moo tax saraa bi ne la wa mafhuumu qawlihi faqat mooy anna maalahu laysa lil muslimina sawaan iktasabahu qabla al fathi aw ba'dahu haaza huwa al mashhuur. Alalam moom jullit ñi moomuñu ko, moom moo ko moom. Toppee saraa bi sax ba ci kanam dana wane ne fa in lam yakun lil xanawi waarisun fi diini nag fa maaluhu lil muslimina. Bu fekkee nag léegi faat na te amul kenn ko war a doon ci diine nag jullit ñi door a moom alalam. Wa fi sulxi bu dee ci yéwénante nag in ujmilat ndéem ba bëstaleef na galag ga. Ba bëstal mooy ñu jekki-jekki rek ne nangam daal la ñuy joxe, ràññeewuñ ne bopp bu nekk nangam mbaa suuf si hectare bu nekk nangam mbaa dara, ñoo jekki-jekki rek ne yéwénante nañu yéen ci ngeen joxe nangam rek ak lim global. Moo tax saraa bi naa in ujmilatil jizyatu alal baladi bima xawat min ardin wa riqaabin min xayri tafsiri ma yaxussu ar riqaaba wala ma yaxussu al ard. Mu ne su dee noonu falahum kon ñeel na leen arduhum seen suuf wal wasiyatu sañ nañoo dénkaane it bi maalihim seen alal. Mu ne bu fekkee ne noonu la yéefar yi ñu yéwénante ci kaw noonu rek seen suuf ñoo ko moom, lu leen ci neex lañu def. Te itam koo ci xam ne amoo ku la war a doon it sa alal jëpp sañ ngaa dénkaan nañ ma ko defal nangam. Yooyu jamono ñoo moom seen suuf, ñoo moom seen alal. Moo tax mu teg ci wa warisuha doon nañu suuf sa it, maanaam bu kenn ci ñoom faatoo ña ko war a doon mbaa waa diineem ñooy doon suuf sax, bu fekkee ne amul kenn ko war a doon ci wàllu mbokkam. Alal la mel noonu nga xam ne seen suuf si mel noonu ak alal ji mel noonu daal jullit na seen yoon nekku ca. Moo tax saraa bi ne wa kaza maaluhu fala shay'a minhuma lil muslimina. Kon li nga wax rek mooy bu fekkee nañ yéwénante ñoom mooy rek jekk-jekk ne leen joxe leen nangam, seetuñu ca bopp bu nekk mbaa suuf si hectare bu nekk mbaa dara, su boobaa ñoo moom seen suuf, ñoo moom seen alal, yoonu jullit ñi nekku ca. Wa in furriqat ndéem tasaareef na galag ga xal riqaabi ca baat ya, waaye boo xoolee saraa ba dana ne wa kaza in furriqat xalal ard wa ujmilat xalal riqaabi aw furriqat xalal jima. Mën nga ne rek moom yenti anam lay doon, ndax li anna al jizyata imma an tudraba alayhim mujmalatan xalal ardi war riqaabi aw mufassalatan xalal riqaabi faqat aw xalal ardi faqat aw alayhima mahan. Ñeenti anam rek la mën a doon, ndax galak gi benn ñu jékki-jékki ne leen joxe leen nangam, ràññee lu cay wàllu suuf sa ak lu cay wàllu bopp nit ñi, wala boog ràññeel nañ ko moom ci wàllu bopp nit ñi ne bopp bu nekk waaye suuf sa waxuñ ci dara, wala boog ràññeel nañ ko ci suuf si ne suuf si hectare bu nekk waaye bopp yi waxuñ ci dara, wala ñu far ko ràññeel ci yaar yépp, nga xam ne ràññeel nañ ne bopp bu nekk nangam, hectare bu nekk nangam, ñeent yooyu la mën a doon. Moom la saa bi wax na wa fil jamiihi lahum arduhum wa maaluhum fa yahaboona wa yuqassimuuna wa yabiixuuna wa yurisu anhum. Anam yi nga wax yëpp ñu yent yooyu ñoo bokk àtte bi ci ñoo moom seen suuf, ñoo moom seen alal, lu neexee maye, lu neexee séddale, lu neexee jaay. Wa yurisu anhum it ku fi bàyyi ko it ñu doon alal ja. Li ñu wutee mooy illaa anna al qisma al awwal yaftariqu min xayrihi min jihati anna man maata minhum bila waarisin fa arduhu wa maaluhu li ahli diinihi wa lahu alwasiyatu xiina idin bi jamiihi maalihi wa in lam yakun lahu waarisun. Maanaam anam gu njëkk nga xam ne moom dañoo jekki-jekki rek ne leen joxe leen nangam, ràññee lu ci wàllu suuf si ni ci hectare bu nekk, wala ràññee lu ci baat nit ñi ni ci bopp bu nekk, muy anam gu njëkk bi. Kooku moom koo ci xam ne faatu nga te amoo kenn ku la war a doon, du tee sa suuf ak sa alal Sa waa diine koy jël, waaye jullit ñi duñ ko jël. Te ñàkk donte amoo jenn aji doon it, mën ngaa dénkaane sama alal nañ ma ko defal nangam. Loolu nangu njëkk gi la. Bi xilaafi fi xayril awwal, maanaam boo weesoo anam gu njëkk googu nag ñett yi ci des te wax naa ko léegi, kooku moom fa inna man maata bi xayri waarisin fa maaluhu wa arduhu lil muslimina wa wasiyatuhu fi sulusi in lam yakun waarisun. Ñett yi ci des moom koo xam ne faatu nga te amoo ku la doon, sa alal ak sa suuf sa waa diine duñ ko jël, jullit ñoo moom sa alal ak sa suuf. Boo dénkaane it fekkee amoo aji doon ba dénkaane sa alal la nga ci bëgg rek des ci, doo mën a wees sulus ba, ndax ndegam jullit ñooy moom ñaari xaaj ci des, kon doo mën a wees sulus bi. Nag moom toll woon ci in furriqat ndéem tasaareef na galak ga xalu riqaabi ci baati nit ñi aw wax na sax ñi, kon moom suuf sa ba tey ak alal ja lahum ñeel na leen, loolu leeral naa ko léegi. Illaa an yamoota ndare bi dafa faatu bila waarisin ci lu aji doon, kon fa lil muslimina suuf sa ñeel na jullit ña, wa wasiyatuhum seenu dénkaan it fi sulusi nekk na ci sulus ba doon. Loolu laa doon wax léegi. Bu doon in ujmilat bi nag moom wax nañ la ko léegi, moom bu amul aji doon yi du tee ñu bokk ak moom diine jël alalam, te bu ko neexee tam dénkaani alalam yëpp boole ci. Wa in furriqat ndeem tasaareef na galak ga xaleha ci moom suuf si aw xaleyhima wala ci ñoom ñaar ñëpp, maanaam bu fekkee wax nañ ca suuf sa ne suuf si moom hectare bu nekk dee leen ci joxe nangam, mooy wa in furriqat xaleha aw xaleyhima nag mooy wax nañ ba wax nañ bopp nit ñi, wax nañ suuf si, wax nañ ne bopp bu nekk na joxe nangam, hectare bu nekk na joxe nangam ci misaal. Kon fa lahum ñeel na leen bayxuhaa jaay suuf sa. Mais bu ñu xasee ràññeel bopp bu nekk la mu war a joxe, wala far nañ ràññeel sax bopp bu nekk la mu war a joxe ak hectare bu nekk la mu war a joxe, mu ne kon suuf sa bu leen neexee yooyu jamono jaay ko, yooyu jamono ku mu ci neex nga jaay, mu ci neex nga jaay sa suuf. Su boobaa nag wa xaraajuhaa galabu suuf sa xalal baa'i war na aji jaay, maanaam lañ daan fay ci suuf sa aji jaay ji ci boppam ñu moom suufam ba jaay ko du tee mooy fay loola, ka nga xam ne moo ko jënd moom diis ko fay loola. La ñoo xam ne suuf si moom lañ ci fay daal, waa ji nga xam ne mooy jaay mooy fay loola, waaye aji jënd ji moom du ko fay. Walil xanawi yi ñeel na ko jóg noteel ihdaasu kanisatin sos ab église in shurita ndem sarteef na ko. Mën nga ne rek in shurita ndem mayeef na ko ci ndigal, ndax ku not moom xaw laa mën a dóor ab sart. Soo wax ne ku ubbi suufam ci noteel bu fekkee ilimaan may na ko ci ndigal ci waxtu mu koy teg galab gi, fekkee may na ko ndigal ci defar ak seen jaamukaay yooyu ñu église, kon dana ko sañ. Wa illaa ndéem may ko ci woon ndigal nag falaa kon du ko sañ. Fekkee ilimaan may ko ci woon ndigal ni ki aaye woon na ko ko mbaa waxutoon dara, su boobaa kon du ko sañ. Karam mil munhadimi ni ki defaraat aji màbb église boo xam ne daa demoon ba yàqu itam di ko defaraat di ko yeesalaat, loolu itam noonu la. Fekkee ne am na ci ndigal dana ko sañ, fekkee ne amu ci ndigal du ko mën. Wala sulxi ñeel na ko jug yéwénoonte al ihdaasu sos église wa bayxu xarsatiha ak jaay atub église ba aw xaayitin wala ab làkk ba ko war. Dafa wax ne nag koo xam ne moom yéefar boo xam ne ubbiwulu am réewam ci doole, danoo juboonteeg moom rek mu nuy jox galak waaye ubbiwuñ ko ci doole, kooku moom nee na mën naa sos église, mën naa def, mën na faa def ak église moo xam sartante woon nañ ko ba ñuy fasante moom wala wala déet. Ëttub église ba sax bu leen neexee jaay ko, làkk ba ko war itam muy la ko war itam ba tey noonu. Saraa bi nag nee na wa amal xanawi fa laysa lahu bay'u xarsatiha fi annaha wuqifat bi fatxiha. Bu doon kañ ubbi am réewam ci noteel moom du mën a jaay ëttub église ba. Laa bi baladil islaami du caagéen nit ci dëkkub lislaam, maanaam nag moo xam ci ñëw teel la xam ne daaneluñ ko ci doole ak ñu daaneel ci doole ñoo ci yem.
Fa nga xam ne fële, fa nga xam ne jullit ñaa ko war a dëkk fa moom, kenn suñu faa sos ab église ci ñoom. Foo xam ne jullit ñaa ko sos, mbaa buñ ko sos it ñoo toxal yéefar yi andi foofa, ñoo toxal ñooñu ñu fasal wala andi fa foofu ñoom suñu kenn suñu faa sos ab église. Illaa li mafsadatin dara ngir moytu ab yàqu-yàqu am sama bu gën a rëy. Lu may ku leen aaye def église boobu musiba mu ko ëpp dana am. Su boobaa na kon ku yebu bàyyi leen ñu def ko, ndax ndegam yaari musiba yi ngeen mënu cee ñàkk, ku yebu topp ma gën a woyof. Wa mu ni xa tereef na ko moom miñ fasanteel wala re rukoobal xëy ñu war ay fas, wal bixaali ak ay baxla, wa suróoj ak ay teg. Maanaam kuñ fasal wala dañ ko may mu war aw fas, ndax loolu de teraanga. Baxla itam, baxla yu foor, baxla xam nga moom it xaw naa foor, kenn du ko may mu war ko. Bu dee war itam du war ci teg, donte mbaam lay war it du tax mu teg ca teg. Moo tax saraa bi ne walaw xalal xamiiri wa min ar-rukoobi al mu'taadi, dañ koy aaye sax mu ware niñ baaxoo ware. Wa innama yarkabuuna xala barabiha saxiratin xardan ay jaaxilan rijlayhi li jaanibin waahidin. Maanaam dañuy laltaay rek war ci kaw laltaay bi, te laltaay ndaw lay doon, te it ñaari tànk yëpp bu waree day féete ci genn wet, waaye niñ baaxoo ware ab tànk féete fee ab tànk féete fee nga seq li nga war, duñ leen ko may. Wa jaadata tariixi ak digg aw yoon, ba tey dañ koy aaye digg aw yoon. Maanaam bu fekkee ne yoon wéetut am na ñu ci aw, kon nañ ko kon nay aw ci pegg bi moom kooku ñu fasal wala waaye du aw sañ aw ci digg ba. Wa ulsima te waraleef na ko bilub sin ci ak col yu may yisuxoo ko dana ko ràññee. Maanaam yéefar bi ñu fasal wala dañ leen di wax ñu col col goo xam ne dañu leen xàmmee, ku leen gis xam ne ñoom ñi bokkuñ ci jullit ñi. Wa xusira yareef na ko li tarki zunnaari ngir bàyyi ak laxasaay. Fa am lu ñuy laxasaayoo, loolu nag bu fekkee ne bàyyi na ko def ko rek ñu war koo yar. Ñu koy sant ñu laxasaayoo ko seen digg te duñ ko sañ a bañ. Ñu jàpp ne mandargam toroxtale ci ñoom, loolu nag su ko bàyyee ñu yar ko. Wa zuhuri sukkuri ak feeñuk màndi. Ku ñu fasal wala bu màndee ci biir jullit ñi, jotaay boo xam ne jotaay du seen jotaay bopp bu fa màndee, moo xam marché bala, moo tax mu ne fa yashmalu al aswaaqa wa xaaratihim allati yadxuluha al muslimuuna walaw li bayhim. Marché yeeg seen béréb yi nga xam ne ay quartier la ñu jullit ñi baaxoo dem sax doonte jaayee fa yóbbu jullit ñi, du tee ñoom bu ñu fa feeñalee màndite ñu yar leen. Wa mu'taqadihi ak feeñal pas-pasam. Maanaam bu fekkee ne moom mi ñu fasal wala daa nekk di wax nam gën a xiisaa ak yu demee noonu, te sax loolu du wàññi dara jullit ñi, su boobaa du tee ñu yar ko. Moo tax saraa bi ne mimma la darara fihi alal muslimina laa ma fihi dararun alayhim ka taxyiri mu'taqadihim, kooku fa yanqudu ahdahu bi izhaarihi, man na it fa yanqadu ahduhu bi izhaarihi. Dafa wax ne bu fekkee nañuy feeñale seen pas-pas moom mën naa yàqal jullit ñi seen pas-pas, kon nañu jàpp loolu fekk wala rele moom. Wa basti lisaanihi ak tàllal aw làmmiñam. Yéefar bi fasal wala bu yabee ab jullit, bu yabee ab jullit ñàkk ko donte agul ci ŋàññi ko sax mbaa xas ko, waaye daal ma ngi koy feeñal yab gu ko yab, na waxee mu ay yabeel la, su boobaa ñu yar ko ba du ko defati. Wa uri xat tuureef na alxamru sàngara sax. Maanaam moom ñu fasal wala bu fekkee daa feeñal sàngara fésal ko yenoo ko ci dëkk bee jëmee ko ci beneen, kon su boobaa dañ koy tuur. Waaye nag bu fekkee ne fésalu ko moom ñu bàyyi ko moom, ndax xëy na ñoom ayaluñ ko. Saraa bi ne nee na wa zahiruhu anna kulla muslimin lahu zalika fa laysa muxtassan bil xaakimi. Maanaam bu feeñalee sàngara nga tuur ko, loolu moom julli bu ne sañ na ko, du àttekat bi rek moo ko sañ a def. Wa yu'addabu man azhara xinsiiran aw saliban fi a'yaadihim. Bu seen feet gi ñëwee ku ci feeñal mbaam xoox mbaa nga di ci feeñal croix ba tey ñu yar la. Wa kusira dameef na an naaquus jóolooli ba. An naaquus mooy li mooy taxaw seen jumtukaayu nodd, ndax bu ñu bëggee woote julli moom la ñuy Fëgg ndax mu ne wa takunu min xashabin aw nuxaasin aw xadiidin, daañu ko fabriqué ci dénk wala ci maanaam ko fabriqué ci bant mbaa përëm mbaa weng moom. Wayan taqilu dana firiku moom wala réewa, dana firiku moom fasu wala réewa bi xitaalin ci ak xeex. Maanaam bu feeñ bu wanee ne moom jëm na ci wala réew yi ñu fasanteeg moom di xeex ak jullit ñi, nde sax dañ koo song rek muy fayu, waaye moom daa day xeex ak jullit ñi di wane ne man génn naa ci wala réew, kon jeex na, kon lañu fasante woon moom jeex na. Kon loolee mu wax rek, kon xeex rek dox suñu diggante moom. Wa man xi jisiyatin ak aaye galak ak bañ galak, galak gi ñu ko tegoon ne ko dee ko fay, bis bu ko bañee rek fecc na wala ren. Wa tamaruzi ak féeteerlu xal ahkaami ci àttee lislaam yi, maanaam bu dee wane nu mu ñàkk faale àttee lislaam yi, wane ne tegu leen fenn, loolu ba tey ak fecc wala la, kon wala fecc ko na. Wa bi xas bi xurratin ak ci siif as gor su jigéen muslimatin su ab julit, maanaam bu siifee as gor su jigéen soo xam ne julit la daal di njaaloo moom, ba tey kooku dañuy jàpp ne kon moom fecc na wala ren. Wa xuróoriha ak waram, maanaam moom yéefar bi ñu fasal wala bu fekkee jullit bu jigéen mu ne ko man day ab jullit laa ne yow, ba jullit bu jigéen boobee sëy ak moom, liggéey yow moom da koo nax rek, waaye ab yéefar la rek bu ñu fasal wala rek, daal koy takk daal jotee ak moom ci kaw noonu, su boobaa dañuy jàpp ne fecc na wala rek, ndegam jullit bu jigéen mu xamu ko woon. Saraaba nag nee na fa in tazawajaha aalimatan bihi wa wati'aha fa laysa naqdan wa yufarraqu baynahuma. Fekk ne jullit bu jigéen ba xam na ko teewul mu sëy ak moom mu jotee ak moom it, yooyu jamono kon moom dañuy loolu kon du doon ak fecc wala ci yéefar ba, waaye nag kon ñu teqale ko jullit bu jigéen bi rek, kon ñu teqale. Wa tatalluhu yi ak yërëm ala xawraati muslimina ci secret jullit ñi, man nga ne awra jullit ñi waaye mooy secret jullit ñi. Yéefar bi ñu fasal wala bu dee gëstu secret jullit ñi dem di ko wax ay mbokk yéefaram di ko bind leen ko yónnee, la sara bi wax naa bi an kataba lahum bi anna al mawdiha al fulaniya lil muslimina la xarasa bihi li yatu minhu, ñu mën naa leen béréb sàngam di jullit ñi mën ngeen leen faa song, amuñu fa kenn koy garde. Ne su boobaa ba tey fecc na wala wa sabbi nabiyin ak ŋàññ ak yonante bi maa ca la nga xam ne lam yakfur weddeewu ko woon bi ca moom. Maanaam bu fekkee daa wax ci yonante lu bokkut ak lam daa wax te ñu bàyyi ko ca ba fas ak moom wala lam ca wax bokkut ak loola, su boobaa dañuy jàpp ne kon fecc na wala moo tax saraa bi ne fa in sabba bi ma uqirra ala kufrihi bihi, fekkee lam ŋàññe moom dégg nañ ko mu daa ko mu di ko wax te teewul mu fasal moom wala niki kalam yursal ilayhim, niki mu ne yonante bi yónniwuñ ko ci nun, du nun lañ ko yónni. Aw xiisa ilahun, wala mu ne xiisa yàlla la, kooku falaa yunqadu ahduhu, bu la neexee ni falaa yanqudu ahdahu li hada li iqraarihi alayhi bi xaqdi zimmati. Ne loolu tax mu ñu fecc wala réew ndax xam nga ne dégg nañ mu di ko wax te teewutoon mu fasal moom wala rek. Naam yu addabu li izhaarihi, waaye du tee ñu yar ko nag ci feeñal gam ko feeñal ndax waru koon feeñal. Mu misaal la nag li nga xam ne bu ko waxee moom ñu jàpp ne fecc na wala rek ndax bokkut ak la mu weddee woon yonante bi. Xaaloo wax nañu ne mi ngi mel ne seeni wax bu ñu waxoon ne laysa bi nabiyyin dub yonante, bu ñu ne laysa muhammadun nabiyyan aslan, yonent Muhammad far dub yonante, loolu ku ñu fas wala bu ko waxee ak fecc wala la. Aw lam yursal, wala mu ne yónneefu ko. Xam nga nabi mooy ku ñu solo ku yàlla wax yu, rasul mooy ku yàlla wax yu ba noppi yónni la. Kon bu ne laysa Muhammad rasulan wala mursalan, loolu ku ñu fasal wala bu ko waxee ak fecc wala la. Aw lam yansil wala wàccul alayhi ci moom qur'aan alquran, bu ne alquran wàccul ci yonante bi ba tey loolu fecc wala la. Aw taqawwalahu wala mu ne pelamtu na ko, maanaam moo yonante bi moo wax alquran ci wàllu boppam rek waaye kenn wax yóbbu ko, loolu itam bu ko waxee fecc wala la. Aw wala mu ne xiisa xiisa xalaqa moo bind muhammadan muhammad, wala mu ne xiisa moo sàkk muhammad.
Loolu bu ko waxee fecc wala la. Saraa bi sax teg na ci lam yastaxyi hadha al qaa'ilu min al kadibi fa innahu yazhumu anna al yahuda qatalu Xiisa qabla wiladati Muhammadin bi xurunin hadida. Mu ne sax yéefar bi wax loolu war naa rus, ndax moom ci lim gëm moom mooy yahuud yi ñoo reyoon Xiisa, booba ay téeméeri at teg nañ ko ca Muhammad door a ñëw àdduna. Kon ci kaw seen wax jooju kon nu Xiisa di sàkke Muhammad, ni ñu waxee ne Xiisa moo sàkk Muhammad, wax na dëgg moom saraa bi kay. Aw wala ñu ne miskinun ab miskin la Muhammadun Muhammad, yuxbirukum dana leen xibaar ne am na fa naka moom fil jannati nekk na ci àjjana. Maa lahu am lu tax moom lam yan fa jëriñut nafsahu boppam xiina akalatu ci waxtu woon koy matt alkilaabu xaj ya. Loolu buñ ko waxee day ak fecc wala bu rëy la, buñ ne ay ndeysaan Muhammad mu naa leen ma nga aljana, ana lu tee ba ko xaj yi matt mu fekk boppam. Loolu buñ ko waxee xam nga ne fecc wala bu rëy la, amul werante. Bu fekkee wala rëy ci li ñu wax nag luy àtte bi mooy waqut ci la rayeef na ko in lam yuslim ndéem nangu wuta tuub, maanaam benn nangoo tuub dugg ci lislaam ñu bàyyi ko, waaye bu dul loolu rek ñu rey ko. Qutila mi ngi dellu ci assaabu bi maalam yakfuru bihi bu jooban, daañu ko rey ci lu war. Waxaasibun waxaarul muslimati, moom moomu ŋàññi ŋàññi bu demee ne woo ñu wax mbaa ka siifan julli bu jigéen ba, mën ngaa wax waxaasibu waxaarul muslimati, ka siifan julli bu jigéen ba mbaa ko ko waroon ne ko yéefar laa bu mu see moom yëpp dañ leen rey. Lu may nañu dugg ci lislaam, ku ci dugg ci lislaam moom ñu bàyyi la. Saraa bi teg na ci ne wa amal muttalihu, mën na muttalihu aji yër, mën na wa amal muttalihu aji yërale, ba tey mën na koo doon xalaa xawraatil muslimina fa yara fihi al imaamu ra'yahu bi qatlin aw istirxaaqin fa isaa aslama saqata anhu dalika bi nassil kitaabil aziz. Nee na ki doon espion moom di xamal secret yi mbokk yéefara moom ilimaan moo ci seet xalaatam rey ko mbaa def ko jaam, bu tuubee nag mu bàyyi ko. Wa in xaraja ndem génn na li daaril xarbi jëm ci réewum xare ga, muy réewum kéefar ga, wa uxisata jàppeef ko, usturiqa kon jaamu, kon jaamu loof ko, kon soppeef ko jaam, in lam yuzlam dem tooñeefu ko, in lam yuzlam maanaam moom min fasal wëlëre bu fekkee daa génn ci réewum lislaam mi fasante woon ak moom wëlëre dem ci réewum kéefar ga, te li ko tax a génn mooy fecc wëlëre bi dong moo tax mu bàyyi fi réewum jullit mi jëmaat ci réewum kéefar ga. Su boobaa nee na buñ ko jàppee rek def ko jaam, lu may nag la ko tax a génn dañ ko koo def, dañ koo def li ko tax a génn, dañ koo tooñ te mënu koo faj moo ko tax a génn. Su boobaa moom mooy wa illaa ndem dañ koo tooñ falaa kon def ko jaamal, wa illaa falaa yustaraqu wa yuraddu li jisyatihi wa yusaddaqu fi qawlihi annahu xaraja li zulmin in dallat qarinatun alayhi. Bu fekkee dafa wax ne de tooñ muñ ma tooñ te mënuma koo faj moo ma tax di génn ni, buñ gisee firnde ju ko mën a dëggal ñu gëm la mu wax. Kamu xaarabatihi niki ak addu kalpeem, maanaam bu fekkee ne moom mi fasal wala daa wëlbatiku di addu kalpe taxaw ci yoon yi di kar di kare, kooku itam du tax ñu def ko jaam. Moo tax saraa bi ne kamu xaarabatihi ay xatxi simmi yi ka xatxi simmi yi at tariqa fi ardil islam li axdi maalin aw manxi sulukin xayra mudhirin al xuruja xani zimmati. Maanaam dafay kare ci yoon wi bëgg a nangu alal nit ñi mbaa bañ ko aw ci yoon wi, waaye nag feeñalut ne génn ci wala réew xayra mudhirin al xuruja xani zimmati, kooku falaa yustaraq wa yuxkamu fihi bi xukmi islaami fil muhaaribi min qatlin aw salbin aw xatxin min xilaafin aw nafin. Nee na kooku duñ ko defub jaam, dañ koy àtte li islaam àtte ci addu kalpe ci yooyu mu wax. Wa in irtadda ndeem murtad na jamaahatun mbooloo waxaara boo te ñu addu kalpe fakal murtaddiina kon ñu ngi mel ne way murtad rek. Dafa wax ne mbooloom jullit buñ jekkee jekki génn ci lislaam walbatiku nag léegi di def addu kalpe, buñ leen jàppee suñ leen jàppee dañ leen di àtte àtte ku murtad ci jullit ñi rek.
Mooy fakal murtaddiina min al muslimina al asliyina fa yuhkamu fihim bi hukmi al murtaddi min al muslimina laa bi hukmi al kuffaari annaaqidiina lil ahdi fa yustataabu kibaaruhum salaasata ayaamin fa in taaboo wa illaa qutiloo wa maaluhum fayun fa yujbaru. Waaye du leen àtte at du leen àtte bi yéefar bu fecc wala rek. Àtte ku murtad nag mooy xam nga ne bu dee mag la daañu ko may 3 fan ci mu delluwaat tuub nanguwaat lam bañam. Fekkee jant bi sonit 3 fan ñu te ci ñetteelu fan ba te tuubut ñu rey ko, seen alal daal dem baytimaal. Ko defee kuy gone ci ñoom ñu forcé ko ci lislaam ba muy mag ba xam, waaye ku ciy gone moom wayu jubaru si xaarum al lislaam min xayris kitaabatin, min xayris kitaabatin. Walil imaam yi ñeel na ilimaan ba al muhaadanatu ak yéwénoonte, al muhaadanatu taxawal xeex bi